Philippe Maguilen Senghor, ñun waa Yoff la ñu yóbbu ko Philippe Senghor, mu nekk dans le coma. Ñu ne dafa soxla oxygène. Léegi ñu def ko sous oxygène. Léegi après ambulance bi war ko jël si pour mu dem defi ji rajo angiothoracique. Fu ñu defee rajo sax amul Philippe Senghor. Léegi ñu ne ambulance bi daf ko war a jël si mu dem defi ji rajo. Léegi taux de sucre am dafay yéeg torop. Léegi ambulance bi ci boppam, ñun ñoo ko jour Tabaski, ambulance bi dem na, xamuñu ñun ndeg dafa doon Tabaski ji, xamuñu fu mu nekk. Ñun ñoo ko plusieurs fois pour mu ñëw pour mën a yóbbu sama sœur mu defe ji analyse bi, parce que il fallait qu'elle soit sous oxygène, ñu maintenir ko sous oxygène. Léegi bu mu ñëw, ambulance bi mujj nañu koo woo ba mu ñëw, mais on a appelé plusieurs fois, ambulancier ci boppam nekku fa. Léegi bu mu ñëwee, ñu toog di xaar taux de sucre bi wàcc pour ñu mën ko yóbbu pour mu defe ji analyse am. Léegi ñu yóbbu ko mu def defe ji analyse am ba pare, indiwaat ko Philippe Senghor. Léegi place ci boppam amul ci dëkk bi. Ñuy xool parce que il fallait qu'on la transfère. Léegi place amul, place amul ci dëkk bi. Ñu ni dañuy xaar, ñu ngi téléphoné fii, ñu ngi téléphoné fii, ñu ngi téléphoné fii. Sama sœur toog rek, ñun xam ñun Tabaski ci boppam suur naa ko fi mu nekk nii. Léegi bu mu toogee ba taux de sucre bi wàcc, ambulance bi daal koy yóbbu, ñu defal ko taux, ñu defal ko analyse bi, indiwaat ko. Léegi ñu maintenir ko sous oxygène ba fa desoon ci Philippe Senghor. Léegi di xaar, di xaar place, di xaar place. Woote nañ fu nekk, place amul. Di xaar place, di xaar place ba ci guddi gi. Léegi on a affaire avec des employés yoo xamante ne bii sax da ngay tu te demandes da nga am seen place ñoom fii hôpital la wala feneen. Billaahi, ñu daal di toog, ñun woote nañ ba sonn fenn, médecin bi on a fait tout ce qu'on a pu faire. Léegi ñu toog ba ci guddi gi, infirmière bi daal di ñëw, daal di ne oxygène bi doyul, oxygène bi doyul, oxygène bi doyul. Léegi ñun ñu woote, ñun perfusion sax da nga koy jënd Philippe Senghor, perfusion da nga koy jënd Philippe Senghor. Léegi oxygène bi li ci des bëriwul, li ci des bëriwul, li ci des bëriwul. Sama sœur noyyi li des ci oxygène bi. Xëy ñun fi ñuy dem pharmacie pour jëndal ko oxygène à notre charge. Sama sœur dee à 57 ans. Léegi ñun dañoo sonn, sonn nañ ci dëkk bi. Ñu ngi nii defar pont ba ba mu sàjj, pont ba def ci ay lampe, def ci ay jouet pour xale yi di jouer, def lampe ba yëpp tàkk. Foo fajoo amoo ko. Diouf Sarr démb, je l'ai entendu, Diouf Sarr nee na oxygène am na. Oxygène amul ci dëkk bi, nit ñaa ngi dee. Sama sœur saraxal nañ ko barki démb. Ñu daal di gëm Yàlla, nañ julli ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ne Yàlla fii la ko waroon a jaarale. Mais c'est très très dur dans ce pays là dafa métti, mënuñoo wax lépp, mënuñoo wax lépp. Les politiciens qui arrêtent xaalis bi ñuy jël, xaw ma lu ñu koy defee, ñu topp leen, nañ ko def ci dëkk bi, dëkk bi nit ñi faju. Moi, j'ai été en Europe pendant 17 ans, j'ai été en Europe. Foo feebaree ñu faj la, foo feebaree ñu faj la. Tu viens sans papier, ñu faj la. Fii mu nekk nii mbokk la. J'ai divorcé, ma ñibbisi, damay xoolaat naka lay def pour ñibbi waat Europe, ndax boo feebaree ñu faj la, boo feebaree ñu faj la. Sëñ bi, c'est un cri du cœur, c'est pour que les gens ñi ngi nekk ni Philippe Senghor ni nit ñaa ngi dee, les gens meurent, ñu ngi dee, ñun ñooy ñàkk rek. Pont baa nga ne sàjj, bu guddee lampa yaa nga takk, oxygène amul ci hôpital bi, c'est à une minute.
Waaw, mais d'accord, léegi yow sa sœur bi bu mu feebaree, n'est-ce pas, du yéen ñaar yéen a nekkoon jour Tabaski?
Ñun ñëpp hôpital, ñun ñëpp, yeneen sœurs yi.
Dugaloon nañ ko ci biir wala?
Dugal nañ ko ci biir. Léegi ñun, le lendemain, on est parti faire le test Covid, suñu famille yëpp.
Dafa positif ou dafa négatif?
Xaaral, ñun test suñu test, les résultats ne sont pas encore sortis.
Ba léegi?
Ba tey.
Kañ nga defoon test?
Bañ ñee le lendemain Tabaski. Léegi toi, si tu as le virus, tu le contactes à tout le monde. Léegi yow ñëpp nga koy wàll. En attendant, ana résultat yi? Fii dañuy fontu.
Résultat yi mooy Boo defee résultat, boo defee test yi, ci même jour bi lay génn mbala?
Génnul. Déedéet, dañu ne dans 3 jours. Jusqu'à hier on a été, résultat yi génnagul ba tey.
Voilà, léegi yow au moment où nga nekk cas contact, nga ñu testé la, da ngay continuer dugg ci population bi di dox say
Waaw, ñu dëjal ko, ñëpp ñëw, ñëpp, résultat yi génnul. Diouf Sarr, ma gis ko démb mu ni y a pas manque d'oxygène, y a manque d'oxygène. Barka Rasulaay, sama sœur bu oxygène amoon, dañuy wax rek Yàlla Yàlla béy sa toor, bu fa oxygène amoon mi ngi dund ba tey. Mais ñun lu ñu dal rek ñu ni Yàlla, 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 Yàlla.
Da nga jàpp ne négligence médecin?
Négligence la ak un personnel non qualifié. Y a un médecin ivoirien moo fa nekkoon, jàppale ko ba bëgg a dee. Mais les autres que tu croises là, les sages-femmes, toi tu te demandes comment ils ont atterri à l'hôpital. Moi, j'ai vécu 17 ans en Europe. Barka Rasulaay, ñooñu bu ñu la fajee rek nga wér. Yàlla gi nekk ci ñoom, bala nga koo xam ne da ngaa feebar foofu, dañ lay faj ba kara ngay sangoo suuf. Fii oxygène amoo.
Da nga jàpp ne médecin yi nekk ci hôpital yi dañoo incompétent?
Même pas les médecins. Le médecin a su rebaisser le taux de glycémie ba mu wàcc. Ah, médecin bi bu wàccee, waa médecin bi dafa toog, moom dong moo fa nekk, ñëpp Tabaski mu nekk fa, day sonn dem noppaliku. Tu as affaire à des sages-femmes, à des xawma lan, à des infirmières xawma lan, et d'une incompétence. Sëñ bi, boo demee ba sa nit nekk dans le coma, ñu naan la demal nga jënd fee perfusion, demal nga jënd fii, demal nga jënd fii.
Da nga jàpp ne loolu dañ ko waroon garder ci hôpital bi?
Oxygène moo fa waroon a am.
Ñu maintenir, y a pas de place.
Est-ce que du maladie li mu bëri ak Covid bi, lu mu taux bi lu mu élevé moom moo tax oxygène manqué?
Diouf Sarr nee na il manque pas d'oxygène. Alors Diouf Sarr nee na y a de l'oxygène dans les hôpitaux à Philippe Senghor. Diouf Sarr est de Yoff, moi je suis de Yoff, j'habite là. Oxygène moo manqué mu dee. Nañ waxante dëgg waay, Yàlla Yàlla béy sa tool.
Te léegi yow def nga test Covid, mais ba léegi amoo xamoo ba xam
Génnuñu résultat, génnul. Suñu waa kër ñëpp a dem def ji test Covid, génnul ba tey.
Parce que sa sœur bi moom dañoo confirmer ne dafa am Covid.
Covid.
Confirmé nañ ko.
Confirmé nañ ko.
Léegi yéen cas contact yëpp yéen a ngi circuler si dëkk bi leen
Ñun ñëpp ñun ñu neexee, ñun ñu neexee. Covid bi après daf ko yóbbu, dañ ko sampal butéel. Butéel bi ñu ko sampal glucose la, moom moo monté le taux de sucre bi. Taux de sucre bi moo ko yóbbu dans le diabète, dans le coma diabétique.
Xanaa kon ñoom balaa ñu ko doon xool di ko sappal perfusion bi, xooluñu ba xam dafa am sucre mbala déet.
Mi ngi noonu. Ku jóg ci dëkk bi sampal nit butéel, dëkk bi ku jóg sampal nit butéel, boo sonnee sax na xaaral ma dem ñu sampal ma butéel, fekk toi tu as des antécédents. Négligence moo ko rey.
Te dañuy jàpp ne sibiru la ba da nga pali, dañ lay sampal perfusion.
Jërëjëf, dañ lay sampal perfusion, nga samp perfusion, perfusion bi yéegal sa taux de sucre, taux de sucre bi yéeg moo ko yóbbu dans le coma glycémique. Coma bi, il fallait qu'on la maintienne sous oxygène. Ñu ne sa oxygène, infirmière bi ñu ko wax oxygène jeex na, mu noyyi tuuti, fajar jot ñu tàggañu ko mu dee. Saraxal nañ ko bërki démb, ñu ngi jàpp ci Yàlla. Mais man sama travail, dama ne damay dem, il faut donner ça, dénoncer ça. Xaalis bi ñuy jël di ko def ci ay pont ak politique, dañ ko def ci hôpitaux yi, nit ñi dund.
Parce que Sénégal, pour ku feebar doo faju daal.
Da ngay dee, da ngay dee. Boo amul bras long da ngay dee. Dans ce pays da ngay dee. Billahi wallahi talaahi, les gens ñu ngi dee. Yàlla reyu leen, nit ñee leen rey. Nañ waxante dëgg waay sëñ bi. Ku dee ñu ne léegi Yàlla, déedéet.
D'accord, léegi yéen bi ngeen robee ba pare, actuellement nii yow xamoo ba xam ci lan nga nekk fu mu nekk.
Dara.
Dem nga hôpital est-ce que pour laaj?
Man samay garabu bopp kese laa jënd ba fi mu nekk nii. Xam naa ni affaire baa ngi dañ nga yor sa ay doom sa kër. Samay garabu bopp rek laa jënd. Jënd naa plus de 60 000 francs, 70 000 francs garabu bopp. Loolu moo ma sauvé, billaahi, loolu moo ma sauvé, parce que j'avais les mêmes symptômes que ma sœur. Covid laa yoroon. Samay garabu bopp laa fajoo ba fi mu ne nii maa ngi sant Yàlla. Ñu bàyyi la ngay doxantu, nga def test depuis 4 jours, test génnul.
Kon da nga jàpp ne maanaam feebar bi lu mu gën a bëri nii, autorités yi dañ ci am part de responsabilité.
Bu baax a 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 baax. Déjà oxygène bu maintenir place amatul, mais qu'on te maintienne en vie le temps qu'une place se libère. Mais oxygène amul. Diouf Sarr toog nan y a pas manque d'oxygène, on peut pas tolérer ça. Nous on est de Yoff, xam nañ ko bu baax.
Wax boobu wérul.
Wérul, wérul. Li ñuy def ci pont yi, li ñuy di ko def ci politique bi, nañ ko def ci askan bi, askan bi mën a dund. Yàlla moo ñu sàkkal bakkan, nit waru ko abrégé. Te fii suñuy politiciens ñoo abrégé suñu dund. Tubaab yi ñuy dund ba 90 ans, barka Rasulaay, 90 ans, 95 ans, parce que seen gouvernement est assez fort pour jox leen ay garab, jox leen ay ñuy maintenir en bonne santé. Ñun fii 65 ans mooy daal nga dee.
Sa kàddu gu mujj la la?
Na politiciens yi dimbale ñu. Diouf Sarr dimbale ñu. Philippe Senghor, nit ñaa ngi dee. Diouf Sarr, Philippe Senghor, nit ñaa ngi dee, nit ñaa ngi dee.
Li am foofu moo am ci yeneen hôpitaux yi.
Moo am fépp, moo am fépp. Tout le monde, ñëpp a ngi yuuxu, ñëpp a ngi yuuxu. Les cas li ñuy enregistré nii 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 naan 700 cas, c'est 1000, compté wuñ leen.
D'après yow ëpp na loolu.
Kenn waxatu ko.
Est-ce que ñi nga xamante ne dañ leen di testé comme sa classe gii nii, ñu testé leen, seen résultat génnul, dañ leen di testé comme ku am ku positif?
Comprendre ma li nga wax.
Cas positif lañ la compté yow, comme testé nañ la ba pare te seen résultat génnagul.
Génnagul.
Te bëri na ñi mel ne yow.
Bëri na, ñun ñëpp on était en contact. Man maa fajul sama bopp nii nii ba wér, résultat yi génnul. Suñu waa kër ñëpp a daw defi ji. Benn résultat génnul. Lendemain Tabaski lañ ko def ba tey. 4 jours génnul ba tey. Léegi yow nga yor sax tete ñeneen ñi. Les autorités sont là toog. Li xew ci dëkk bi lañ bëgg Macky Sall génn réglé ko. Xaalis bi nekk ci réew mii nii mu def ko ci hôpitaux ñu mën a dund. Bu ñu lekkul sax ñu dund. Am naa lu ma métti.
Cëy waay jële, cëy waay jële.
War de.
Yàlla dolli sutura.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
Il faut moom it mu xam ni ñi nga xam ne ñoo nekk ci bërëbu fajukaay ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan de, matériel bi moo fa amut. Ñoom ci boppam ñi ngi fa district sanitaire bu Saint-Louis.
Ñi ngi wax ni médecin chef ba moom it génn na àdduna. Donc ñaata ci ñoom ci lim, ñi ngi wax ne mat na 400, ñi naan 450 ci ñoom ñoo xam ne faatu nañ. Te foo leen fekk dawuñu, ñi ngi au front di faj nit ñi. Donc ñi ngi def seen kéemtalaay kàttan. Ñi ngi def li ñu mën ak li ñu mënul sax.
Walay.
Dafa fekk ni kay booy xeex dañ la war a jàppale ci xeex bi.
Walay walay.
Ñu war a jàppale ci xeex bi. Yow ngay obligé dem boo amee malade da nga obligé wëri oxygène sa bopp, yaa koy wëral sa bopp oxygène bi.
Allahu akbar.
Pour mu dund. Léegi rek la ma am kenn ku ma message.
Moo ñu bëree bëri message yi.
Nee na ma benn hôpital ci Dakar fii dafa am koo xam ne dafa war a accoucher, doom bi siège lay ñëwee, maanaam mënul accoucher normal. Ñu ne ko mënuñu la jël, mënuñu la opérer parce que oxygène bi ñu amoon yóbbu nañ ko ci cas Covid yi.
Ci ti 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 ti.
Donc dafa mujjee retourner moom dem. Léegi kooku nu muy def? Mënul accoucher voie basse.
La ilaha illallah.
Nu muy def? Nu muy def? Nga yow nga ñëw hôpital déjà, yow boo ñëwee rek fi mu toll nii protocole Covid bi lañ lay jox. Protocole bi lañ lay jox. Ñoom Azicure ak ñoom seen garab yooyu lañ lay jox, ne la demal nga jël sa traitement. Defal la test nag, ne la demal nga toog nga xaar test bi génn. Test bi léegi mën na jël plus d'une semaine pour mu génn. Léegi en attendant yow looy def? Da ngay xëy liggéey. Bu dee feebaroo yenn tëdd yi, da ngay xëy liggéey jaxasoo nit ñi parce que kenn waxul la nga Covid wala Covid oo.
Waaw, xam nga loolu tam problème.
Léegi entre temps ñaata nit nga ko wàll?
Non man.
Tabaski ba.
Bu dee nit bu responsable bul, ñaata nit nga ko wàll entre temps?
Non mais loolu amul responsabilité parce que tamit mënoo toog.
Mënoo toog.
Mënoo ne dañ ma defal test benn bu doon dañ la jox alaaji ne la fii ak 3 fan di nga jot résultat yi wala fii ak une semaine.
Ok, bul génn.
Bul génn nga toog.
Waaw.
Mais yow boo xamulee kañ la, doo liggéey.
Waaw.
Alaaji.
Ok.
Doo liggéey.
Xamoo ba xam Xamoo ba xam am nga comme.
doo dem marché. Ah, doo doxi say soxla.
Ok.
Am na koo xam ne dafa def test bi. Dafa def fa feebar ne xaaral ma def test moo gën a prudent, mu dem def test. Test bi génnul, test bi génnul, test bi génnul. Ba mujj bi moom mi ngi jël protocole bi, mi ngi koy utiliser. Ba mujj bi mu def test, xam am na test rapide yu ñuy def. Mu def test rapide bi mu négatif. Xam nga kon virus bi nekkatul ci moom. Ba mu amaat ay quelques jours ñu joxaat ko test bi mu positif. Testam ba mu defoon bu yàgg ba.
Waaw.
Moom positif na. Léegi moom bu doon génn na dox rek, ñaata la ko wàll? Heureusement ba génnu.
Mais suñu benn dëkkandoo barki démb.